Kàddu yi nga waxoon ba tax nga dugg ndungu si, kàddu yooyu kat jàngat lañ ci mën a am? Kàddu yooyu nga waxoon ba tax Jamra jam la ci, ñu plainte la ci kanamu procureur, nga tëdd ci. Est-ce que kàddu yooyu ban jàngale nga doon bëgg a def? Parce que ba léegi nii expliqué woo Sénégalais yi ban jàngale nga ci bëggoon def.
Expliqué naa, dafa fekk rek ne Sénégal du ñuy déglu xam-xam, mais dañuy dégloo émotion. Buñ la bëggee loo wax baax na, buñ la contrôler loo wax baaxul. Te foogu ma ne ab réew mën na doxee noonu, mais ab organisation mën na doxee noonu. Nit mën na la soof, wax dëgg nga nangu dëgg ko boo paree moom mu soof la. Moo tax ci l'islam sax dañ lay tere nga bañ nit, mais bañal actam, bañal waxinam, bañal sa façon de faire, mais pas nit ki Waaw, donc Sénégal nag dañuy bàyyi acte, bàyyi wax, dem ci nit ki directement.
Mais pas moom ci boppam.
Li ma mën a jàngale foofu, balaa may dem, mooy damay wax rek ne yow soo amee lu am valeur, di ko jox nit mu ne la soxloo ko ngir respectam, da ngay téye sa alal, mooy retirer say propos. Mais dama wax ma ne juma liñ koy doyee ñun fii luñ ci xam mooy julli tëj, waaye juma ëpp na loolu. Juma yonentu defoon na ko centre d'éducation, fa la daan jàngale. Ci biir juma leen daan joxe information, parce que juma mooy mbooloo ci arab, fa la jullit yi daan dajaloo di waxtaanee seen mbir. Mais juma tamit tribunal la, fa la yonentu daan attee. Yonentu yàgg naa recevoir ay gan, kon palais la. Mais juma nekkoon na centre réconciliation. Tey bu làmb amoon tey, comme làmb juree ji nga xam ne ñu ngi ci jëm, muy Boy Niang ak Modou Lo. Léegi ju Parcelles ak Pikine ñoo dendoo, coow am na, fan lañ leen war a jubalee? Ci jumaa ja la. Bu ñu waaree ba julli jot, ku nekk dem jàppi, boo laalee ndox rek sa xol sedd, ngeen julli ne asalaamaaleykum, nuyu sa morom, coow li jeex. Mais biñ utilisé wul juma pour jubaleekaay, fa leen mujj utiliser tribunal. Da ngeen dem tribunal fekk ñaar ñu mbokk ndey ak baay, dem tribunal fekk jëkkër ak jabar. Islam prévoir noonu société bu gën boobu. Mais ñun Sénégal luñ xam ci juma mooy julli tëj. Normalement juma kër la pour jullit bu nekk doxandéem. Tey malien bu wàccoon Sénégal war nañ ko ubbil Masalikul Jinaan mu tëdd. Ñun nag dem na ba soo demee gisee suñ nit yi diine yi am xam-xam, suñ tëjee juma dañuy tabax néegu gan. Tiwaawan am na ko, Touba am na ko, Médina am na ko, parce que waroo tëj juma. Boo amee droit tëj ko nag, da nga am droit tabax. Même omarien yi seen sànce bi bokk na ci néegu gan. Donc lii lépp la ñuy doyee juma. Moo tax ma ne woon ne neen informer nit ñi que rapport yi génn ci wér-gu-yaram bi, li am sida ci Gambie 128 000 personnes la, li am sida Sénégal ëpp na loolu. Donc ndax imaam yi yëg nañ ko, mën a sensibiliser nit ñi, loolu question la. Hépatite A ak B li muy lor te gaaw a wàllaate bi, waxuma la sax rapport, mais fóonante mën na ko joxe. Donc fi nit ki concentré jàpp ba julli ji àjjuma, soo ko sensibiliser day dugg. Moo tax Yàlla daganal fa xutba, nga xam ne nit ki dana mën a dégg message bi. Donc lii rek la ñu jublu woon ci jàngale. Mais bu ñëwee ba ci wàllu protect, am naa gis-gis bu uteeg nit ñi. Ñii ñu ne c'est protect mooy le plus grand symbole di njaaloo. Man ma ne non, d'accord ma. Li ma d'accord mooy islam dafay ànd ak science waxtu bu nekk. Am na àtte ci l'islam tey bu jëkkër ak jabar bu kii feebaree buy wàlle, l'islam dafay may liberté kenn ki, mu ne ko damaa feebar, ndax mën nga maa xaar ma faju wala ma wér? Mu ne ko man jaral nga ma loolu, danaa toog ba dee. Da ngay gis jigéen buy sëy sax ba jëkkër ja gaañu du am jëkkër. Mu ne ko wala su fekkee kii, mu ne ko non non non, man dama namm kuy rëkk ci gën gi, mënumaa muñ. Liberté am la mu dem. Léegi nag science dox na ba indi protect. Protect lan moo tax ñu defar? Mooy nga mën a séq ak sa woy dencante wala ki ngay séqal ci kaw kaaraange rek mooy protect, mais du pour njaalo. Musuñ koo dessiné ne kaay leen njaalo. Musuñ koo, mu ngi mel ni hôtel. Hôtel du pour njaalo, mais suñ jamono concept ku jigéen bu dugg hôtel sa der yàqu. Mais hôtel place la, ka koy jëfandikoo nag la mu koy jëfandikoo affaire am la. Mais protect c'est juste pour góor ak jigéen am rapport ci kaw kaaraange. Léegi nag yow jullit bi sañoo njaalo, kon pour lan ñu ne la jëlal protect dem njaalo? Musuma wax dem leen jëli njaalo. Non, non, c'est juste bu ñu leen sensibiliser, ma suggestionné cosaani capote dagan fa xaraamul la tax ñu koy utiliser, c'est juste pour tëddante ci kaw kaaraange. Man ma jël ko ci sens boobu, mais kan moo mànduwut ba ne dama ne dem leen njaalo? Waxuma loolu, ñemewuma loolu, ñemewuma décider ne dem leen njaalo, rawatina ci néegi Yàlla. Yebewuma Yàlla noonu, te lu ma réer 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 xam naa ne maag moomay daje.
Bu ñu comprendre yow li nga wax, dañu déformer sa ay propos.
Xam moom noonu la Sénégal dañuy dégg tër rek jugé la. Da ngay dégg dafa réew, ñenn ñi sax duñ la àttee xam-xam ne naan mais wax bi dafa ñaaw quoi, wala dafa ëpp wala yooyu yëpp nangul naa ko nit ñi, mais wax ji wér na wala wérul. Pour man suñ ma invité woon comme ni nga ma invité expliqué, parce que oustaz a ngi toog, yaa ngi toog, li ma wax même bu dul xam-xam lu xel mu rafet nangul. Te blessé wul l'islam, dofuma.
Dëgg la.
Alalu l'islam la, doomu l'islam la, te jàmbaaru l'islam la.
Ndax jàmbaarul islam weesuwul doon xale war a daw daara def lu nekk, fexe jàng ba man mag jàng ut ay xale di leen jàngal. Mais lii laa bëgg a wax, suma façon de faire mooy choquer pour éduquer. Mais nit bu defee noonu nag, da ngay croiser le bras nii, invité ko, jox ko liberté, laaj ko. Ndax yow mi ko naan da nga koy protect, da nga koy Yow mi koy porter plainte.
protéger.
Yéen ñëpp nag doom ngeen ci lislaam.
Dëgg la.
Ay tuubeen ngeen, seen yaay ak seen baay yónniwuñ ci kenn. Donc yaay kan ba moom mu wax nga ne ko kay tëdd? Du lislaam, lislaam du fonctionner noonu.
Mais man benn problème bi ma am mooy que ne lan moo tax yow miy jàng arab, boo demee téere bi nga xamante ni si mooy Laxdari, nëbbulu la dara. Bu dee tudd muus bi da naan muus, bu dee bëy bi da naan bëy bi. Tubaab bi nga xamante ni si ci moom nga dem mu lay jàngal xam-xam diggante CI ba université, bu waree tudd ab pëy da lay wax carrément sexe lay wax, ci digg bi lay jaar. Lan mooy problème mu sénégalais bi ba instant bii nii pour nga tudd sax yenn cër yi da nga koy wiiri wiiri di ko yóbbu fenn, di ko yóbbu ba làq ko feneen pour mën a comprendre? Mais ki la mën a comprendre mooy ki nga xam ne am na 18 ans wala ki am 20 ans. Mais xale bi nga xam ne amagul 8 ans, 9 ans, 10 ans mënul comprendre li nga wax parce que sa wax da nga koo làq. Lan mooy suñu problème exactement?
Mooy li Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax. Xam nga moom ndeysaan dafa jiitu jamono, parce que damay wax ma ne Maodo Yàlla daf ko defal mboolem teranga mu nëbbu ko. Serigne Babacar Sy indi pànk, pànk wilaaya, maanaam pànk dafa am. Wilaaya ci pànk, sëñ Babacar Sy moo ko doon doxee. Sëñ Cheikh moderniser xam-xam. Donc dafa wax mu ne.
Nga baal ma Cheikh Ahmed Tidiane, dogguma la. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu Zik FM, xam naa ne ñoom waa Zik FM dañuy dem journal, mais ñun dañuy continuer ci page officielle bu Sen TV, dañuy continuer aussi ci Sen TV, dañuy continuer ci YouTube bi. Donc mën ngeen ñu fekk ci page officielle bu Sen TV ngir mën a teewlu li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Ñi bëgg seetaan, ñi bëgg déglu Zik FM journal, ñoom déglu journal. Cheikh Ahmed Tidiane, waaw, nga di ci njàngalem Seydi Aboubacar Sy ak Cheikh Ahmed Tidiane.
Moom dafa moderniser xam-xam ba nga xam ne jamono toujours da koy jox dëgg. Dafa wax mu ne olof dama ko tiital ndax dafa jël dëgg xaqiiqa remplacer ko maslaa. Xam nga tey awra jigéen, olof yi dañu dajaloo ne ah xale yaa ngi koy door a xam neen ko tuddee moo ñu tuddee ko lu ndaw mooy lëf. Mais tey yow moderniser olof bu sañu too wax lëf. Xale Dakar boo ne jox ma lële lële, foog naa si sa lëfal yaay li la bokk de, saaga nga ko pour moom. Mais olof bu rafet la. Ndaw si mooy jeune, mënatoo tiim góor na ko ndaw si kay dala naan du ma sa morom, du ma góor jigéen naa, man góor Yàlla la. Donc maslaa boobu ñu jël ci kanami dëgg moo tax olof ni mu riche mu ngi commencé yàqu. Mais tey ñun nan la ñuy nangoo français ne sexe ñu ne sexe, arab ne zakara ñu ne zakara? Ñun suñ olof ni mu ko tuddee, saa yu ko Cheikh Ahmed Cissé waxee dafa xalab, dafa torox, dafa bon. Loolu gis naa ci complexe, mais gis naa ci xeeb sa bopp.
Mais Cheikh Ahmed Cissé, man am naa ñaari laaj. C'est-à-dire benn bi pour sof ci li Cheikh laaj léegi, li nga wax ci olof bi. Est-ce que tamit bu fekkente ni par exemple dëggi dëggi wolof bi nga xamante ni mooy wolof pur, boo ko làkkee mu choqué sénégalais yi, boo ko làkkee sénégalais yi interprété ko neneen, est-ce que aajowul tamit ngay wax ci olof bi nga xam ne wolof bu simple bi nga xam ne moom la ñëpp dégg?
Waaw, loolu xam-xam nangu na ko sax. Waaw, xam-xam daf ko nangu. Olof moom lay wax naan soo demee ci dëkk ñëpp di doxee benn tànk, doxeel benn, c'est juste pour communauté bi daal. Ci cause boobu moo tax ma ne leen baal leen maax. Mais su ma digganteeg suma borom moom du ma jégalu. Moo tax soo ko seetloo, pour dëggal yow sa laajte bi, su ma ñëwee rajo damay am ton. Su ma demee télé am ton, ndax yooyu am norme. Mais nag mag mu taal Facebook am wala TikTok am, xale bu am yar bu war te déglu du fa dem. Foofu xam nga tey yow doo def yaramu neen, yaa ngi sanca ba dóor sa weeru 1500 yu baax, mais ku dem du simeeku.
Dëgg la.
Parce que da la nga fay def moo aajowoo simeeku. Donc pour wan la ne Waaw, waxin bu ne ak palaasam.
waxin ci débat bi nga bokk ah.
Man ni may waxee musuma koo waxee fu dul palaasam.
Ci internet bi moo tax.
Ci internet bi la, te guddi lay doon. Suma bagage yu bari dañ koy dagg, teg ko bëccëg. Ma ne man mi respecté doomu aadama yi ba puus ko, te su may wax dama naan ku bëgg lu yiw demal déglu ji Alxuraan, man dëgg laay wax. Ñu dagg ko tegal ko ci penc mi ci bëccëg, dëgg-dëgg ko koo yeb askan.
Beneen bi mooy, pour man da nga nekk incompris ci ñenn ñi. Si parce que suñu xalaat ñun, suñu gis-gis bi ñu lay soog a gis di la découvrir ci presse bi, xàmmee Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ci diine nga doon wax. Man bi ma la njëkkee seetaan ci gis-gis ak Safia, Jour boobu, su ma juumul, ci contexte thème bi ngeen doon waxtaanee ci diine nga doon wax. Après ñu dégg Cheikh Ahmed Tidiane Cissé am na fi tolof tolof ak benn sëriñam. Ñu dóor Ak ñenn, d'accord, ok, ba tey dóor ko fii ak yooyu noonu yëpp.
Non, ak ñenn duñ ci mës.
Mu mel ni après histoire boobu dañu gis beneen Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Moo tax ñenn ñi di utiliser wu baatu dafa alku.
Dafa alku.
Dañ koy dégg lu bëree bëree bëri.
Si, si.
Est-ce que Est-ce que métamorphose boobu tamit indiwul coow bi?
Wala dañ ko yàq. Non, man.
Parce que ngay wax ci diine ba mu yàgg ñu jékki-jékki dégg la ngay wax ci ay sexe ak nangam nangam nangam, dañ naan kii dafa alku ak histoire boobu dox ci diggante bi.
Non, ba tey ci diine lay wax. Gis nga diine fiqh, li ci gën a rëy wàllum sexe la, ndax soo xaajee diine ñaar la, muy buntu sëy ak buntu miraas. Waa Cheikh Sarr, bu ñu sëyatu suñ bi dinañ miraas?
Déedéet.
Déedéet.
Lii de mooy lislaam fiq. Bunt yi gën a rëy, gën a yaatu, soo xaajoon fiq 100%, 80% yi wàllum sëy la. Bii miraas la, bii wàllum sëy la, babu nika ak miraas. Mais tey man ci lislaam lay wax toujours. Mais dama musa bañ casquette oustaz, casquette imam, casquette ainsi de suite, ndax ñi ñuy wax oustaz ñu ko doon bariwul, ñi ñuy wax imam ni ñu ko doon bariwul, te position yi ñu leen jox dafay jur rëy ci ñoom ba dañuy jomb lu bari. Moo tax man ma bañoon loolu, indi suma façon de faire. Waaye tey diina ba ma doon wax, même boo ma fekkee suma TikTok may waxtaan ci sexe, dama lay indil hadis, parce que islam dafa jàngale sexe. Yonentu daf daan toog ci biir jumaa ji, biir Medinatu Munawwara ji, jàngale sexe. May kan ba duma ko wax.
Mais Cheikh.
Donc tey dafa alaku, dafa nangam. Nit su alako, bu xoolee nit day gis ne dafa alako, mais nit ku alakuwut, su xoolee nit jàpp ne dafa alako sax, da koy yërëm, da koy récupérer. Mais koo gis muy pousse ni dafa alako, dafa, c'est parce que moom moo alako.
Mais est-ce que nekkul ni communication bi mënoon na gën a simple, gën a oyof, pas que nga tudd ci jumaa? Parce que boo xoolee wa annal masajida falaa tad'u
lillah
maa
ma'allaahi ahadan. Tey boo tuddee lu mel ni préservatif, xam nga tey wax naa ko ci tubaab. Yonent bi dafa wax ni alima alkalimatu tayyiba sadaqa, mu ni wax ju rafet sarax la. Dafa wax joo xam ne ak noo ko mën a waxee mën na gën a oyof. Tey boo ni woon imaam yi kat war nañu di jàngale wàllum feebar yi am, ndax tey góor war na mën a soxla soxnaam, mais soxnaam am feebar boo xamante ni day wàlle. Mu ni est-ce que l'islam may na ma ma dem jëndi nangam sëy ci ak moom, bu ma paree sànni ko, ndax du doon lor? Bu boobaa leeral bi dafay gën a yomb. Kaw ni nga ko jëlee brusquement rek sànni ko nit ñi comme ça, du atte bi nekkul lu araam, mais ni wax ji déparé moo diis ci noonu.
Mais wax na ko, nee na choqué pour éduquer.
Voilà.
Mais waaw.
Xam nga yow sax li may wax foofu mooy, xam nga tey bu réew mi amee ay borom xam-xam ba Cheikh Ahmed ñu débarrassé ko, seppi ko ne leen mu doon ko alal, doon ko torox, doon ko ñu yàq, doon ko ñu xabtaan, mais bu defee choqué pour éduquer, lan moo doon rôle borom xam-xam?
Ñu indiwaat ko.
Non, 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 bàyyil Cheikh Ahmed moom. Mais jëlal thème bi, décortiquer ko. Ne lii mu wax de wér na, waaye waxin bi, yonentu jàngalewu ni d'accord, looloo doon rôle borom xam-xam.
Dëgg la.
Mais dañ ci doon wut buzz. Ay ñoom Fata Sarr, bëgguma tudd tur nangam, ñëw si personnage nit ki nii la mel ne le non, non, non. Soxlawuloo woon loolu. Tey Ibnu Mayaba bi mu xasee Cheikhu Tidiane, non, gars yi dañu toog jooy, ñoom sëñ Babacar Sy jooy ba pare jooy si seen xalima. Xam nga nuñ jooyee? Di tagg Cheikhu Tidiane lu kenn musul dégg ci àddina. Bi sëñ Touba demee, ñu doon mbëllee ñaari Ibrahima yi mu fi bàyyi woon. Réponse su Cheikh Anta, réponse su Cheikh Mame Thierno moo doon: képp ku Sëriñ Touba waroon a jàngal, kaay ma may la xam-xam. Pour wan la ne sëñ Touba moom am na yar bay jàngale, mais man am naa sañ-sañ, jàngal na ma ba mën naa tibb xam-xam sol la ko. Donc loolooy réponse bi. Moo tax sëñ Abdou Rafaay Mbacke bi mu ma invité, mu ne ma: Cheikh, ma ne ko waaw, mu ne ma doo mun a déggoog réew mi, ndax am na ay borom xam-xam waaye du réewum xam-xam. Ndax Sénégal mën nañoo ubbi xaddis na wérut, mais may kenn nga ubbi téeréem sëñ Touba ne dafa jub.
Dëgg.
Jéggalul askan wi, nga denc sa xam-xam. Xam nga wax rek gënu ko rafet. Mu ne ma ñun ñi jàng, kenn du la weddi ci wax, kenn du la ci dóor, kenn du la ci téye, mais askan wa ngay waxal bul fàtte ne mu wax ci loo xam ne peut-être su ma ko nettalee ci moom du rafet, mais dëgg la.
Ndeysaan.
Mooy ne am na daal, waaw, man li ma mun a wax mu jig ko, doo ko mën a transféré waxi Cheikh Abdou Rafaay, parce que bokkuñ personnage ak nit ñi di xoolee. Mais loolu la wax ak man en tant que borom xam-xam.
Xam nga sax dafa am benn wax boo xam ne da nga ko wax sànq, mais man dama gis ne Sénégal, bu fekkente ne si diine islam jàngale na à 100%, Sénégal 20% lañ ci utiliser.
Ay tuubeen leen.
20% lañ ci utiliser. Parce que sànq da nga ne l'islam li mu jàngale sexe ci ëpp, man loolu dama koy weddi. L'islam li mu jàngale sexe ci gën a néew. Parce que l'islam jàngale na développement, jàngale na science, jàngale na économie. Mais ñun Sénégal bu ñu utiliser woon carrément carrément li nga xam ne moom mooy li diine indi dëgg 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 dëgg, mën naa ni Kon jëggaani sax du nu war. Mais Sénégal mooy réew moo xam ni li ñu utiliser ci l'islam lan la? Julli, woor, dem Màkka,
asaka.
Asaka. Beneen bi ci teg li ñu ci utiliser mooy takk kii, fase kii, tëddee kii, bàyyi kii, njaaloo. Loolu mooy waxtaanu Sénégal ci diine. Mais diine dëgg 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 li mu indi, buñ ko doon utiliser, parce que lépp loo gis tubaab def ko ci diine ko njëkk a Lépp loo xamante ni si keneen créé na ko ci diine ko jëlee.
ko jële.
Ça veut dire que kon ñun utiliser wuñu diine. Am na benn jour ma mosoon wax benn wax ci suñu sëriñ Cheikh Ahmed Khalifa Niass. Dafa am benn jour ma am lu ma wax ci moom. Jour boobu sama communication boo dégloo dama choqué, dama njëkk choqué pour nit ñi déglu ma, parce que communication dañ la koy jàngal. Dañ ne la da ngay wax wax ju rëy pour ku la déggul woon dégg la, ki doon dawal bàyyi la xel, ki doon fóot bàyyi la xel, ki doon paase bàyyi la xel, ki doon togg, ki doon waaji rosi, ki doon bëgg bàyyi la xel. Supposons ma taxaw ma ni Ahmed Khalifa Niass amul xam-xam. Wax ji dafa rëy. Waaye ma ni mooy xam-xam. Ndax géeju xam-xam la. Jëmm ju mel noonu soo jàkkaarloog moom war nga ko mën a laaj yeneen i laaj. Rot ci moom leneen lu weesu ay sexe.
Waxtaan nañ
lu weesu ay sëy, lu weesu ay nangam, parce que li mu xam ci développement, li mu xam ci li nga xam ne moom moo di économie, li mu xam, li mu xam, li mu xam, utiliser loolu. Réew mu mën a jariñ ci loolu. Mais Sénégal nag, c'est dommage que diine ji dañ ko jël féetale ko juróomi ponk yi, beneen bi ci tegee waxi sexe, waxi sexe, waxi sexe.
Alaaj nag, Sénégal nag fi mu nekk nii, loolu internet beeg télé yeeg rajo yi dañ ciy am responsabilité, parce que boo invité fi ñuy focaliser wu mooy yi nga wax ni, yi nga xam ni moom la ñuy wax ni mooy def buzz, ñoom yooyu titre la ñuy traité ak invité yi. Donc du coup Cheikh Ahmed Cissé, ci xam-xamam mën ngaa jël ci moom lu ne, mais tey jii benn alima bu ko invité day préféré wax ak moom ay questions yoo xam ni mooy def buzz pour nit ñi seetaan ko. Donc buzz boobu ñeenti araf la yoo xamante ni moo traumatisé yenn Sénégalais yi ñu ko sañ a wax.
Parce que.